Teel mi ci des waaw. Auzu billahi mina sheytaani rajim.
Nu maasa déglu, nu maasa déglu.
Bismillahi rahmaani rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallam. Bi nabi lumi wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa ummati wa sallam tasliman. Barkeb Sëriñ Tuuba. Waaw, ginnaaw bu nu sant Yàlla jum ci Yonent bi, di gërëm mbokk yi fi xam ne ñoo fi daje di màggal bis bu rëy bii. Waaye nag damay wax la Sëñ Fallu waxoon rek, ak dëkk boo fa ñëwee am fa mag am fa rakk, da nga daan galas rek tëdd. Jataay bi nag
Ay waay, nan déglu waay, ay waay.
dafa taaru lool te rafet. Ma ñëw nag sama ndigalu kilifa, sama sëriñ bi fi sama baay jógee, muy Sëriñ Xalilu Rahmaan. Bi mu ñëwee jataay bi it sama bokk yu baax fekk ma fi, ma bokk ñoom lépp, muy Sëriñ Basiiru Mbàkke mii nga xam ni kenn ku ne xam ne ni Sëñ Baara ak Sëñ Seex Balla benn lañ, du ñaar. Firnde li mooy bi sëñ mag bi jógee, fekk Sëñ Seex Balla mi ngi Mbàkke Kajoor. Bi mu yëgee xibaar bi, waaye Sëñ Seex Balla moo mënut a téye boppam. Ñoom Sëñ Baara ci boppam moo ko doon defal, man ko ah Seex dara du yàqu de. Waaye Sëñ Seex Balla mënut a téye boppam ngir xibaar bu rëy boobu. Waaye ci njàmbaaruk Cheikh Amadou Lamine gis nga mu ne ko ah Seex noppil, dara du yàqu. Kon kóllëre gi dafa yàgg. Muy mag ci man, di ku baax, di ku bëgg lu baax, ku ñàkk caaxaan. Sëñ Baara moom it di suñu kilifa, di suñu mag, di borom dëkk bii, muy suñu kilifa, di ku baax, di ku gëm sëriñ bi, amuk taalibe bi, ndax ak taalibe rek moo am solo. Dama koy ubbil rek ay kàddu, ndax muy kàdduy cant yoo xam ne dafa jóge Sëriñ Xalilu Rahmaan, yoo xam ne dama ko war a jottali mbooloo mi ñu dégg ko. Cant goo xam ni dafa jóge ci sëriñ bi, ma koy sant Sëñ Mudu Muxtaar mii ak Sëriñ Gànna Muxtaar mii nga xam ne mooy magam, di kilifaam, di léppam. Sëriñ bi booleen boole gu yàgg. Damay wax kàddu cant yi rek, bu ko defee li ci des ma jox ko Sëriñ Baara mi mu yeggale ko. Waaw, dimbalee ma loolu rek ngir jëmmi Sëriñ Tuubaa, maa la ko ñaan. Waaw, nooru moon a wax sax, dama laa naroon jox lépp, dama laa naroon jox lépp, waaye damaa bañ rek ñoom Sëñ Mudu Muxtaar gise ko neneen ak Sëñ Gànna mii nga xam ne, waaye naru moon a wax benn baat, ndax yaa fi Mamor Jaara, diggante Mamor Jaara ak Sëñ Tuubaa borom daaru yoonam newu ca. Waaw, loolu rek, waaye naru moon wax benn baat, war na Sëñ Tuubaa benn baat naru mu koon wax. Waaw, kon nag Sëñ Mudu Muxtaar, Sëriñ Xalil mi ngi seere mbooloo mi ni ba fi sëriñ bi jógee ba léegi amul benn bis wala wenn waxtu woo gontu ci ndigalam wala xëyoo ci. Lépp loo xam ne si daan ko ko defal sëriñ bi, danga ko yokk waa wàññi woo ko. Bi mu la boolee sa mag ju baax ji nga xam ne sëriñ bee leen boole woon démb tey du ñëw, muy Sëñ Gànna Maxtaar mi, boobaak léegi yaa ngi topp ci ndigal loolu, bàyyi woo ci dara. Ma koy seereel mbooloo mi. Sëriñ Gànna moom it di ko nit ku baax, ndax nit bu fekkee ni dafa yaakaar sa waajur topp ko ngir Yàlla jëmmi Sëriñ Tuubaa, di ko guddil di ko bëccëgal ba kooku jóge fi, mu ñëw jokk ci Sëriñ Xalil Rahman, lépp lu mu daan defal sëriñ bi da ko yokk. Kon nag ñi la bokki Sëriñ Tuubaa yi tiitaroo, ñi la yoon wi tiitaroo, ñun ñii noonu lan lay tiitaroo. Yàlla rek ma tax di wax, ndax sab yar, sa mbaax, say teggin, yoon wépp nga ko woon. Loolu ndamul kër gépp la. Leer na sa xarit yu baax yee nga toogal.
Muy sëñ Bassirou ak sëñ Bara ak sëñ Moussa mi fi jóge léegi. Kon nag ngërëm lu rëy rëy sëriñ bi wax na ma ko ni ma boo demee nag ma gërëmal Muudu Muxtaar ak sëñ Gànna Muxtaar mu wax ne mooy léppam. Nag ma leen nag moo ko gërëmal ngërëm lu rëy ndax xam ni lépp lu ñu ab taalibe bi defal ab sëriñam mi ngi moo koy defal. Lu caay gi ne jox jox waaye ndigal saa su ne muy taw muy guddi mu bëccëg Muudu Muxtaar yendul fanaanul. Bis bu xamee ne sëriñ Xalil ñëw na Touba bàyyi nañ bi tam ñëw yendu ci kër ga di dox yónneen yi ne ci programme bi ànd koog man. Bii sëriñ bi dund la ma sëñ bi boole woon ak moom jëndal ma oto daal ne ma jili damaa bëgg nga ànd ak Muxtaar bi foo dem ngeen di ànd. Loolu boobu ko ba léegi si bi. Kon nag yal na la Yàlla sàmm sa soxna su baax si ngay fàttaliku di ko ñaanal di ñaanal bokki dafay dawlu yëpp. Loolu sëñ bi ñu ko digal suñu tuwaay ci boppam nee na képp ku ma yaakaar waxtu woo jullee na nga jàng fukki Lixlaas ak benn ñaanal ko way dawlu yi. Digal naa ko bépp mu loolu sëñ bee ko wax. Moo waral suñu mag ju baax jee gis nga waxam yu rëy yi wax maanaam waxam yu rafet yi mu wax lépp génnul sëñ Tuubaa. Maanaam man sëñ Bas bu dee wax wax ji daf may dugg ndax damay xam ni kii ci xolam la jóge, damay xam ne murit ay wax te loolu lu am solo la. Sëñ Gànna Maxtaar mi bu dee wax da ngay xam ne murit ay wax ndax wax jóge ci xol ci xol rek lay dugg. Kon nag yal na Yàlla sàmm leen. Kon nag li ci des dama koy bàyyee Cheikh Amadou Lamine bee mu yeggale ko. Waaye maa ngi nuyu bokki jàngkat yëpp, nuyu Mame Mbaye mi nga xam ni xaritu sëñ bi la. Sëñ bi nag bi may ñëw boole naa ma ak sama doom yu baax yee nga xam ni ñoom ñooy doomi sëriñ bi, muy sëriñ Sidi mi nga xam ne moo nekk taawu sëñ Ahmadou te yal na ko Yàlla xaraaj jana yokk ay leeram barki sëriñ Tuubaa, ak sëriñ Hamsa mi nga xam ne mooy taawu sëñ Xalil di ñu baax ñu yaru, ak sëñ Modou Muxtaar mi nga xam ne moo topp sëriñ Sidi. Sëñ Modou Muxtaar dafa kenn loon sëñ Tuubaa, wallaahi xaru ko du li ma jur a tax ki mu taawloo sëñ Tuubaa la ko tudde te baayam a ngi fi, Cheikh Balla ngi fi, waaye sëñ Cheikh Balla wax ko ci dara ndax xam nu mu toll ci sëñ bi. Amul kenn ku mu bokkal bàyyi ku def loolu. Ñu ci des ñëpp ñu taawloo ñeneen lañ ko tudde, waaye moom ki mu taawloo sëñ Tuubaa la ko tudde. Ki ci topp mu tudd ko Cerno Birahim moo jur am sami. Dégg nga doomi jigéen ñi nga xam ne ñoom ak ay doom yu góor ñëpp doomi soxna May la leen tudde mu sëñ Tuubaa. Soxna Maam Faati mu tudd ko doomi soxna May, soxna May mu tudd ko soxna May, soxna Baali mu tudd ko soxna Baali, ngir bëggum bëgg sëñ Tuubaa. Tuddu ndayam doom, tuddu rakki ndayam doom, ñëpp sëñ bi la leen jox. Bu ma saana sukk ci ndab day toog bu jàmm yëkkat jooy, maanaam bu ndab li amee nu mel sëñ Gana mi indi dafa ndab ba tàyyi, bu ko toggalaañ mu ñëw mu xool ko te yëkkat jooy daan cëy sëñ Tuubaa tey nii suba nii ginnaaw suba nii ci ndab li rek. Foofu la toll ci sëñ bi. Kon nag yal na Yàlla yokk ay leeram ci barke Seexul Xadiim. Cheikh Amadou Lamine bàyyee nan la kàddu gi, mat nga ko sëkk ndax yaay Mamor Jaara. Diggante sëñ Tuubaa ak borom saam yoonu borom daaru nekk fii yéen a moom lépp, man amoo fi dara. Dama munta ñàkk naa ñàkk sànni kàddu rek ngir Muudu Muxtaar ngir sagal ko, dama munta ñàkk sànni ay kàddu ngir sëñ Gànna Muxtaar mi, waaye lépp yéen a ko moom, amu fi genn kàddu. Kon lépp ngi solo. Cheikh Amadou Bassirou jërëjëf, yàlla na sëñ Tuubaa fay la. Waaw, sunu xol sedd na guy, lépp sëñ Tuubaa ko moom, kenn amul dara, du kenn ko am taalibe bi. Sëñ Cheikh Bambale sama xarit dañuy toog muy am mu ne ji leen ji na nga xam ni kenn amul taalibe bi, sëñ Tuubaa rek am taalibe. Waaw, nit ñi sëñ Tuubaa dongo lañ gëm, ay jëwriñ nag la nam, waaye gëmuñu ku dul Sëriñ Tuubaa, kenn moomu leen ku dul Yàlla. Waaw, li ci preuve mooy fii maanaam gisu hôpital maa hôpital bee donc boo fa demoon duñ xamee liiri mbàkk mbàkk liiri njóobeen yi ak liiri njaayeen yi. Saa moom day lay roy dem, maanaam day roy looy dem rek. Dégg nga, kon nit ñi moom ñooy gën a lente seen bopp, Yàlla mi leen bind mu gën a lewu leen. Waaw, Yàlla mi leen bind gisoo maanaam yooyu ne sa kër, maanaam yi lay matt moo nekk kër sëñ Muntaxa, mooy matt njabootu sëñ Muntaxa gi. Waaw, Yàlla noonu la mel. Waaw, kon nag nañu góorgóorlu te nawloonte te respectante te bëggante ngir Yàlla jëm sëñ Tuubaa. Waaw, ñun ñooy kawalante nii rek, mais Yàlla ñun ñëpp leemale.
Waaw, li kii nga xam ne moo for ñëpp, man ñëpp, gën ñëpp, ñu yaakaar ko, mooy Seexul Xaddim. Mooy Seexul Xaddim. Ab taalibe la am, amul keneen. Sëñ Fallu mi ko gën a jege ci bokk taalibe la fa, dafa mën ak keneen. Borom daaru mi nga xam ne mooy rakkam, ñu bokk ndey bokk lépp, taalibe la. Borom saam mi magam di léppam taalibe la fa. Waaw, kon koo koy Seexul Xaddim. Kon nag ñoo ngi sant bu baax. Yal nañu Yàlla sàmm, yal nañu Yàlla barke, yal nañu suturaal. Wasalaamaaleykum wa rahmatulah. Kon sëñ Baara, bisimilah, amuñu fi genn kaddu. Jërëjëf.
Mooy Cheikh Mouhamadoul Bassir li mu wax fii ni mu amee njariñ. Lu ci waay teg da nga soof, da nga ñàkk xorom, ndax wax ji dootu am solo. Ndax li fi am solo, Cheikh Mouhamadoul Bassir mi wax na ko. Mbàkke, yàlla na nga fi yàgg te wér.
Amiin.
Ak ñun ñëpp. Sëriñ ji li mu wax dafa am solo. Nee na sëñ Bassirou buy wax, wax ji day sori ci moom, ndax day xam ne waxi taalibe. Taalibe bu bëgg sëñ Tuubaa. Te sëñ Bass kum gis li mu njëkk a xool ci yow mooy sa digganteeg sëñ bi nan la demee. Maanaam su ci njortee ne ak bëgg rek ne sa digganteeg sëriñ bi, keroog la lay jàpp ba faw te dootu la bàyyi. Dana la soññ na ngir li muy jàpp ci yow, ngir ne dalaa téye, ngir jàpp ne ku bëgg sëñ Tuubaa nga. Loolu rek doy na soññ suñu digganteeg yow. Mbàkke, sunu xol seet na kuy jërëjëf. Sëriñ Jiili nee na wóor ta wax, waaye fii rek la war a waxe. War ngaa wax ngir wet yëpp, ngir sëñ Xalil Rahmaan mi la yónni ak Cheikh Mamadou Makhtar mi nu boole jur ñun ñëpp. Da ngay jógee ca ki ko fi nekkal muy sëñ Xalil Rahmaan, ak sa digganteeg sëñ Muudu Makhtar Diop, ak sa digganteeg sëriñ Gànna Coobare, ak sa digganteeg ñun ñëpp nag. Ku baax a ngi noonu, ku woyof, ku bëgg lu baax. Gis nga nit fi nga xamee tolluwaayam, maanaam buy wax ci ni muy joxee cër ak ni muy woyof loo ak ci façon bi muy waxee, ci nga yëg ne maanaam ku mat li mu doon, maanaam mooy wax nii. Sëñ Jiili, sëñ bi ko tànn yabaloon ko fii ngir mu nekk ci biir bokki taalibe bi di ànd ak ñoom di ko doxal soxla yépp. Boole ko sëñ Moodu Maxtaar, moom xamoon na ne sëñ Jiili nii lay mel. At yu yàgg nag nii mu mel dong la mel. Comme dajeel ku ne day jàpp ne yow moo la war a defal lépp, féetale fépp ngir jëmmi li ngeen bokk muy jëmmi sëñ Tuubaa ji. Dégg naa nag mu naan diggante borom saam sëñ Tuubaa, borom daaru du fa kii, waaye borom daaru rek fa mat ndaw nag. Diggante boobu bii Yàlla la. Moodu Maxtaar dafa am lu am solo loo xam ne gis nga jotaay bii, jotaay bu rëy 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 la. Ndax Mamor Jaara da ngay dégg ñu naan sëñ Tuubaa amul mag amul nanga, waaye gis nga ñi koy wax ñëpp ay naafiq lañ. Ay sëñ Tuubaa amul mbokk dañuy wax rek. Gis nga ñooñu koy wax, bu sëñ bi xëyoon na cëpp fii ñooy déyante, wala sëñ bi doxandéem la, kenn xamul fu mu jógee, li muy baax baax sëñ bi lim am la kenn amul. Mamor Jaara ñu bokk Soxna Jaara muy magam, am wet goo xam ne sax yëral na ko ci coobare Yàlla, ñuy wut Yàlla, mu ne la ngeen doon ñaan lépp ci man mi la ko Yàlla nangoo. Mamor Jaara jébbal ko boppam. Dañuy xool ki daan naafila 100 at ngeen bokk lépp, muy jàngale yor daara ji di wut Yàlla nangam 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 ba ñëpp teg ko fi ñu ko war a teg. Rakam woote Yàlla lañ doon wuti, woo na ko, woo Sëñ Seexu Buso di doomi nijaayam, ne leen seen ñaan la Yàlla nangoo te ci man mii la ko nangoo, ñu jox ko seen bopp. Ñooñu niñ toll te ngay gën a xamee Sëñ Tuubaa mooy kan. Waaye bul falan kenn, da nga leen di jox cër bi leen Yàlla jox ba noppi. Dàq julli, dàq jàng alxuraan, gën a sàmm, bokk yow ndey ak baay, nga woote mu jébbal la boppam. Bu doon mën a julli 100 rakka fi la yam. Bu doon bokkit bokk ndey ak baay la ñuy wax mooy dëgg, ndax Yàllaa ko def. Benn taalib mënu koo dindi. Maam Mor Jaara Sëñ Tuubaa ñoo bokk ndey ak baay, loolu moo wér. Maam Ceerno Ibrahima Sëñ Tuubaa ñoo bokk ndey ak baay, ci ñi xam nag ak bokk laay wax. Noonu la demee maam Seex Anta, lépp moom la ko Yàlla tànnal. Ñooñu nag ñoo ko jox seen bopp, mu gënal leen lépp. Am na lu sëñ Bass jundu, Maam Mor Jaara moo njëkk a woote fii Touba ne dama leen a bëgg a leeral ku da ko wute ba ngeen ñëw, mu da ko wute ba am ko door leen a woo.
Rek toog leen te góorgóorlu. Booba sañcab Tuubaa la woon. Ñooñu ñoo xam kan mooy sëñ bi. Di mu'min dëgg, di taalibe dëgg. Ñun nag waa Yàlla wàcce naa ñun ci lépp. Sëñ Tuubaa mii man tey man ëllëg, lépp na ci loxoom tey ak ëllëg, te mu yéene na ko. Wax dëgg Yàlla, ku sàggan ba yéggoo ci sa diggante ak sa bakkan la ak saw melo. Tey nag loolu mu wax ci dëkk bi mag ñi bu ñu daan dugg dañuy summi seen dàll yi. Kon gis jàpp ne yow yaa leen tane ci seen diggante ak sëñ bi. Léegi nag looy wër looy nag mën naa am ci biir dëkk bi nga koy wëree, te ci ñu ngi koy wër rek mooy ñi nga xam ne ñoo ñaa leen meññoon rek. Kon daal sëñ Modou Mokhtar, jërëjëf, li nga woote am na solo lool. Li ma bëgg daal ñu xam ko mooy yow jotaay bu am solo nga yor, waaye nag yaa ngi ko amee rek ci taalibe, yaa ngi ko amee ci taalibe rek. Man de ku ne laay kii, waaye man de sama bopp laa xam man, te mën naa waxal sama bopp it nag. Man keneen kuy woote leneen moom wax dëgg Yàlla juru nga may woo, ndax boo ma wooyee dama dul ñëw. Ndax daanaka Mbàkke laa jógee ci lu mel nii, timis mi ma fekk ci yoon ñëw julli ci jumaa ji saam, ñu fas fa ab sëy, nga jóge fa ñëw ci lii, te boo ci noppee yaa ngi jëmaat ci leneen. Waaye loolu bu dul sëñ Tuubaa du doon pertement. Nañ ko tënk ci sëñ bi rek. Jotaayu sëñ bi nag moom waxtu woo ci jógee yaay gën a xam ne gis nga nit saa bu defee caay-caay billaay dana mën a waat ne ak caay-caay la def. Du kenn xamul dana ko xam, buñ ko waxee dana ko xam, suñ ko wutit dana ko xam. Waaye soo nekkee ci lu baax yaay mën a waat ne lu baax ci nga nekk. Kon nag nañ tënku ci fas yéene di taalibe rek, fas yéene di taalibe nag, taalibe gi moom roy rek. Sëñ Muntaxa wàcc na, dana xool leen ci man, te ñëpp a xam ni mel ndax yàggu barki dem ni mu doon toppee la ba tey muy sëñ Tuubaa. Kon nag nan ko topp nam doon toppee, buñ ko mënuti di ko jéem rek. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah, jërë ngeen jëf.
Ngeen bëgg. Amin Mbàkke, amin.
Amin waay.
Jërëjëf Mbàkke, bég na.